Nee na wa mursalun minhu saxaabiyu saqat. Dafa ñëw léegi ci fukkeelu xaaj bi ak juróom-benn ci téere masala yi mu indi ci téere bi, muy alxadiisul mursal. Al mursal ci langu arab ismu mafuul la, mi ngi jóge ci al irsal. Irsal nag mooy at tarku, muy loo xam ne kenn tënku ko fenn, dañ ko bàyyi rek muy dem. Anna arsalna shayatina mooy dañoo bàyyi seytaan yi noonu ñuy dem, kenn tënku leen fenn, yabal leen daal. Alxadiisul mursal lim ci jublu fii nee na mooy wa mursalun mursal minhu wala saqata ron na minhu ci isnaad bi as saxaabi yi ab saxaabi yi. Nee na bu waxee alxadiisul mursal daf caa jublu xadis boo xam ne ab taabii moo ko askanal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dagg saxaabi bi. Ndax xam nga taabii moom mënu koo dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ab saxaabi la ko mën a jële. Bu ko defee nag saxaabi bi jaar ci diggante taabii bi ak saxaabi bi ak yonent bi, saxaabi boobu lay dagg. Mu ne loolu mooy al mursal ci moom ni mu ko xamle moom borom téere bi. Ndax dafa nekk ay dafa am ay taarifaat yu baree bari yoo xam ne moom la ko borom xam-xam yi di taarife. Waaye dafa mel rek mooy bépp xadis boo xam ne ab taabii moo ko nettali, moo xam gone la moo xam mag la, moo ko nettali jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te waxul ki ko nettali, loolu mursal lay tudd. Nekki noonu ba tey it lépp loo xam ne nii ki ko nettali gis na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye jamono jëm koy nettali booba ràññeegut, maanaam jamono jëm koy gis booba àndagut ak ràññee dëgg-dëgg, gone gu ndaw la ràññeegut, kooku tamit lam nettali mursal lañ koy tudde ci waxe yenn ci borom xam-xam yi. Mu des nag kooku ñu dagg, mu ne bu fekkee ne léegi xam nañ ne ki ñu dagg moom ab saxaabi képp lañu dagg, loolu moom ñëpp dëppoo nañ ci ne loolu des na ko layoo, ndax saxaabi yi moom ñëpp dëppoo nañ seenu maandu. Bu fekkee ne xam nañ ne saxaabi yi dong moom lañ fi dagg, nee na suba moom mënees na ko layoo, donte am nañu jàpp ne nag mursal ci boppam desu ko layoo, dañ koy jàppe mu nekk daif, dañ koy jàppe mu nekk daif. Mën nañ ko misaal ci dafa bari coow moo tax borom téere bi indi fi bari bari. Mën nañ ko misaal ci xadis bi ñëw ci Muslim ne an Saïd ibn al-Musayyib anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam naha an bay' al-muzabana. Xam nga Saïd ibn al-Musayyib kooku ab taabi'i la, kon bu jekki-jekkee rek ne anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam naha an kaza, loolu dañu xam moom déggiwu ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon foofu am na kum fi dagg, ndax moom ab taabi'i du ab saxaabi. Waaye foofu moom dañ ko gëstu ba gis ne moom Saïd moom mursal yi mu def yëpp bañ ko seetee gis nañu yëpp yu wér la, moo tax ay marasi la moom du amul jafe-jafe. Kon atte mursal mooy dañuy jàpp ne ñu bare bare ci muhaddis dañuy jàpp ne xadis bu doy di lay doon, te loolu bokk nañu al imaamu Shafii, ndax ki ñu dagg lañu xamul kan la, xamuñu ak maandoom wala ak ñàkk maandoom. Ak it mën naa am ab saxaabi la, mën naa am du nekk ab saxaabi. Bu fekkee ne du ab saxaabi yi tamit mën naa am mu nekk daif, mën naa am mu nekk fiqa, te loolu xamuñ ci dara. Bu fekkee ne tamit fiqa la tamit mën naa am moom da ko jëlee ci ab taabii, te taabii ba mën naa nekk daif, mën naa nekk daif tamit. Kon loolu moo tax ñu koy ñenn ñi di ko delloo. Mu teg ci ne waqul waxal. Waaw, da ko bokk ci ñi koy delloo, wax da ko bokk ci ñi koy delloo. Am na nag ñoo xam ne dañ koy nangu ci kaw ay charte. Loolu bokk na ci mazhabu Shafi, mazhab bi ci boppam, ndax mazhab bi bokkut ak moom ci jëmmam. Am na ci ñoo xam ne moom dañ ne mursal mënees na ko nangu bu fekkee ne charte yi daje na ci, bu ci daje dañ ko jàpp mu nekk daif. Loolu bokk na ci ko wax al imam Shafii.
Mooy day doon koo xam ne kii def irsaal bi day doon koo xam ne dañ koo xamee ci moom bu dee nettali ka muy nettali day doon ab fiqa. Kooku bu nettalee loo xam ne dafa dagg ab saxaabi da ko def mursal, des na ko mën a jël. Ñaareel ba tamit moom waa ji li mu nettali na doon loo xam ne bu ñu xoolee ñeneen ñi nga xam ne ay xuffaas lañ ni moom baa ñu gën koo kawe du wuuteeg ñoom. Maanaam riwaaya bi mu indi bu ñu xoolee yeneen xuffaas ni moom wala ñu gën koo mokkal duñ wuute dara ci riwaaya bi. Loolu tam dañ ciy charte. Ñette ba nee na mooy kii def irsaal bi na bokk ci taabi'oon yu mag yi, ñi nga xam ne daje nañu ay saxaaba yu baree bari. Ñeenteel ba mooy xadis boobu nekk mursal na am leneen lu ko dëgëral. La koy dëgëral nag mën naa am mu am beneen musnad, beneen sanad bu ñëw bu ko gën a dëgëral, mbaa bu am beneen xadis boo xam ne mursal la, maanaam xadis bu ñëw ci beneen tariqa boo xam ne dafa nekk mursal, wala boog xawlu saxaaba yi dëgëral ko, wala boog borom xam-xam yëpp fatwa ci loo xam ne dëppoo na ak xadis boobu. Ñooñu dañu wax ne des na ko nangu bu fekkee ne charte yooyu daje na ci. Kon dafa am ñoo xam dañu wax ne dañ koy maanaam daif la, des koy delloo, kenn du ko jëfandikoo. Am ñu wax ne des nañ ko jëfandikoo ak lu mën a xew. Am ñu wax ne déedéet, mën nañ ko jëfandikoo waaye ci kaw charte yooyu ñu wax daje ci. Yooyu bu ci daje ñu jëfandikoo ko, bu ci dajewu nag desu ko jëfandikoo. Mu ne waqul, waxal garibu, garib maa mooy loo xam ne rawaa nettali na ko raawin jenn aji nettali faqa dong. Fukkeelu masala bi ak juróom-ñaar mooy alxadiisul garib. Al garib ci langu arab mooy al munfaridu an watanihi, mooy ab doxandéem koo xam dafa sori dëkkam, nekk ci dëkku jàmbur. Alxadiisul garib nag nee na mooy xadis boo xam ne benn raawin rek moo ko nettali, benn raawin moo ko nettali, kooku la ñuy tuddee alxadiisu al garib. Loolu mën naa nekk matn bi am ko wala boog isnaad bi am ko, maanaam tof am na daal lu mu beroo loo xam ne nii yeneen ruwaat yi tudduñu ko, mooy matn bi wala sanad bi am na lu mu beroo loo xam ne nii yeneen ruwaat yi tudduñu ko. Lu mel ne ki xadis bi wax ne xadis bi nekk marfuu di alwalaau luxm wala laxmatun ka laxmati nasab laa yubaacu wala yuhab. Mu ne xadis boobu Abdullah ibnu Dinar moom képp moo ko nettali, jële ko ci Abdullah ibnu Omar. Ak lu mel ne xadisu innamal amalu binniyaat, moom tamit Omar ibnu Alxataab moom rek moo ko nettali, moom rek lañ xam ci ku ko nettali. Ginnaaw ba nag moom ñu bari bari nettaliwaat nañ ko, waaye moom rek lañ xam ci ku ko nettali koo xam ne moo ko dégg ci, moo ne dégg na ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu bari na fi indi yu kii, waaye daanaka yooyu jërut, day guddal. Mu ne wa kullu ma, bépp xadis boo xam ne lam yattasil jokkaloowut isnaaduhu isnaadam bi xaalin ak lu mën a xew, munqatiul awsaali mooy aji dagg ay cër. Al awsaal mooy ay cër. Dafa bëgg wax ne alxadiisul munqati buñ ko dee xamle mooy xadis boo xam ne ni sanad bi daa jokkaloowut ak fu mën a dagge rek, loolu la ñu tudde alxadiisul munqati. Moo xam ab saxaabi lañ dagg, moo xam kañ dagg du ab saxaabi, moo xam fi ñu dagge mooy awalu sanad wala fi ñu dagg mooy muntaha sanad wala fi ñu dagg mooy ci digg bi. Moom lu ci am solo daal mooy ñu gis na sanad bi jokkaloo am na fu ñu dagg ak fu dagg mën a nekk. Loolu moom la ñuy tuddee alxadiisu al munqati. Bu ko defee nag kooku day dugulaale mursal, dugulaale mu'dal, dugulaale muallaq, ndax yëpp dafa am fu ñu dagg ci sanad bi. Mu ne wal mu'dalu, alxadiisul mu'dal as-saaqitu mooy lu dagg wala lu rot minhu ci moom ithnaani ñaar. Maanaam alxadiisul mu'dal buñ ko waxee nee na mooy xadis boo xam ne nii dañoo dagg ci sanad bi ñaar wala lu ko ëpp te ñu tegaloo ñoom ñaar. Maanaam ñaar ñi ñu dagg wala li ëpp ñaar ñi ñu dagg dañuy sësaloo. Bu ñu sësaloo nag ci lañ koy door a tuddee alxadiisul mu'dal. Loolu lañu misaal ci Xadis bi Malik wax ci Muwatta ne balagani an Abi Hurayrata anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal lil mamluki taamuhu wa kiswatuhu bil ma'ruf wala yukallafu min al amali illa ma yutiq. Mu ne xadis boobu ci feneen fudul Muwatta bi ko Malik indee, xam nga fii rek daf rek ne balagani an Abi Hurayrata. Xam nga foofu dana rek balagani an Abi Hurayrata, waaye buñ gisee loolu ci beneen téere boo xam ne du Muwatta, foofu Malik daf fa jokk, ndax dafa wax foofu ne an Muhammad Ibnu Ajlan an abihi an Abi Hurayrata, dooru indi xadis bi. Kon ñu gis ne foofu kon dagg na ci sanad bi ñaar, muy Muhammad Ibnu Ajlan ak baayam moom di Ajlan, te ñaar ñi mu dagg ñoom ñaar ñëw sësaloo. Loolu la ñuy tudde alxadiisul mu'dal. Kon mu'dal gi faaw dee mat ñaar jëm kaw, te dem ñooñu dagg dañuy sësaloo. Su fekkee ne sësaloo am na ni mu tudd, dana ko wax ci kanam. Bu dee alxadiisul mu'dal nag ab atte mooy day nekk xadis bu doyadi, day xadis ci xadis daif ci lay dugg. Ma day foofu tadlis bi daa xaw a gudd.